Phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25 incha Allah.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Fa lay xoyom xoyomee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Green Nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar, di am mbégte rek ak contentement di ànd ak yéen saa su ne say programme Lutte TV. Tey nag ñu dalal ñaari champion, ñaari ndaanaan ñu war a bëri nag jub bés mu nekk combat bu neex, combat espoir, combat jànq. Kan moo ko tëgg nag? Ouzin Production, l'homme des grands événements. Moom yaakaar naa ne moom mooy, peut-être mën nañ ne moom mooy sëñ Modou Niang numéro 2. Ah, di ñaanal sëñ Modou Niang, Yàlla yërëm ko te xare ko àjjana, parce que daanaka chaque mercredi mu tëgg, kon ko daanaka chaque semaine mu tëgg làmb wala chaque semaine mu tëgg journée espoir. Bii nag nekk ñeneen espoir yu mu boole diggante Saawaalo nga xamante ni tey moo féete sama càmmoñ, nekk école de Balla Gaye, ak ki nga xamante ni rek moo di Boy Sine nekk Rock Énergie, nekk ñaari xale yoo xamante ni tey dafa mel nag dañoo xiifante, parce que sànq ba tey ñu ngi nappante, ku nekk ngi naan sa morom su ma la jàppee, su ma la jàppee. Waaye nañ xaar ba jour si rek, le 26 la incha Allah rabbi, fële sa arène nationale. Bàyyi ma njëkkee saa maa ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ma sant Yàlla jël si Yonent bi, sant sama ñaari waajur, damay gërëm ñëpp d'abord, di la gërëm yow boobu ak di la sant, di sant promoteur bi, di ko ñaanal si événement bi mu am si réussite totale. Di sant sama adversaire, di ko ñaanal wér ba jour si incha Allah Yàlla may am ndam ci kaw.
Boy Sine, ziar naa la.
Maa lay fay di wax ni Boucar, onze billah, bismillah, inna wala Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Saliou. Waaw, di nuyu monde entier, di nuyu sama mbokk, di ñaanal sama papa fa mu fi mu jugee, gënal ko fa mu jëm. Di ñaanal sama yaay, suñ borom bàyyi ko fi, guddal ay fanam, wér ay cëram. Di la nuyu, di nuyu Saawaalo.
Sa waay nee na mu ngi lay sant.
Waaw, kii le 26 sant bi instant yi amul sant, na bàyyi ba le 26 mu doog ma sant. Waaw.
Su nekkul da lay sant li tax nga jël ko ak li tax nga jël avance am, parce que xam naa ne peut-être bëggoon na bëri te gisul ku mu bëri.
Waaw, peut-être moom mën naa am moom, ndax man saa yi sama avance taxawal na fu ne kenn na ma koo jël ko, moom bu ko jëlee dama koy sant. Mais nag dafa bëri wax quoi. Mbër mu bëri wax la nag, ba mu tooy fi ba léegi mi ngi tallaxu rek di wax. Te li muy wax, bu jour ba du ko jëfee quoi.
Dégg nga ko, nee na li ngay wax yëpp jour yi fexeel ba na nga ko jëfe.
Boubacar, instant yi bu taxawee fenn wax Sadio saa wàll dafa bëri wax sax, dafay arrière nga def, billaay wallaay taala. Man kenn xam moom ay wax, man wax ju bëri sax nekkul ci man. Boo ma xoolee physiquement da nga xam kii mu bëriwul wax.
Lu la dugal ci Boy Sine?
Boy Sine lamb la rek, mu bokk sama yoon rek, ñi nga xam ne dina war a faj dem ci la bokk rek, moo tax ma jaar si moom, war ko defaral dem si moom.
Parce que tey am na amateur yu jàpp ne da nga umpale Boy Sine, parce que peut-être ñu ngi naan ne boo ko xamoon doo ko jël.
Non, Boy Sine amul lu may jàng si moom, amul lu may jéem xam si moom. Jour yi Yàlla may mu dem ci kawam rek laay ñaan, ci kàttanu Yàlla dinaa ko am ci kàttanu Yàlla.
Combat bi lu mu laaj?
Combat bi laaj pare pare fépp rek, incha Allahu rabbi, jàpp daan ko.
Jàpp ko daan ko. Sa waay daa mel ni wóolu na boppam de.
Laaj nga ko question bu am solo nag. Lu la dugal ci Boy Sine, kii xamul sax li ko dugal ci man. Billaahi wallaahi, li ko dugal ci man la xamul, te le 26 incha Allah. Non, dafa ma umpale nag. Bi ma gisee muy wax nii, dafa ma umpale, mais c'est normal nag. Parce que nit ki moom saa yi boo leen jëflanteegul rek, bu la neexee di wax rek, waaye boo leen jëflantee ba pare, ba nga wét sa ruxu, ku ne xam nga ka la man.
Boy Sine départ am mu mel ni dafa am lu ko xaw a téye, lu ko xaw a gàllankoor, lu ko stagné. Lan la lu xew?
Waaw Boucar, loolu moom dëgg la, ndax Boy Sine fii du place am, sama place nekku sax ay saawaalo yi, billaahi wallaahi. Sama place du fi yëpp, mais xam nga lamb moo baaxoo instant bii nii. Ku mu am ndey la, ku mu amul ndey. Lamb instant bii nii dafa am ay kii quoi, ay clan quoi. Pour nga bëree, xam nga. Mooy loolu noonu. Kii yi tax ma jël ko sax, xam nga. Promoteur bi moom woo, sama manager woo ma, xam nga. Xam nga lu mel ni wax ma ni naa ko jël rek, xam nga. Jéem a dem quoi, mais kii du sama place sax. Yow Boucar xam nga moom bu baax, xam nga ni fii du sama place sax. Ku xam Boy Sine dëgg, xam ne Boy Sine ay saawaalo yi romb na leen di dem. Mais nag Yàlla baax na quoi. Yoon la rek, yoon la bu mu war a jaar rek.
Sa waay dégg nga ko.
Saa wax ji bëri ji moom tey moom dafa xëy ay wax, xam naa. Tey ji ñàkkul ñu ndekkee mu xam mu Rax sa ay seko wala benn affaire.
Neex.
Daa bëri wax trop.
Mbadou.
Ay saawaalo lii, saawaalo lee, man néew ma si loolu noonu. Man lamb laa fi nekkal. Ku ma lamb boole rek ci kàttanu Yàlla may bëre yow. Jeex na, loolu kese la.
Te lamba leen boole.
Lamba ñu boole, ñu war a bëre.
Nga gëm ne da nga ko war a faxas jàll.
Non, vite fait et bien fait, incha Allah.
Loo yaakaar?
Li ma yaakaar bëri na, man ndaw laa, xam nga, toll ci yéeg war dem am, yaakaar naa ni Boy Sine mi du ma tee kàttanu Yàlla bu baax.
Yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi si neuf combat.
Neuf combat, ñaata victoire?
Benn match nul, benn défaite ak sept victoire.
Sept victoire la moom, yaakaar naa palmarès bu riche la, macha Allah. Benn défaite, benn match nul si neuf combats. Boy Sine.
Maa ngi ci 11 combats. 10 victoires, benn défaite.
10 victoire, benn défaite.
Waaw, bokkuñ sax man ak moom.
Mais ku ne benn défaite la am.
Waaw, kii amul benn défaite de. Kii amul benn défaite.
Non, benn défaite la am ak benn match nul.
Waaye Boucar, ki day sóob rek, amul benn défaite. Ay victoire am fan la am? Xanaa nekkul si fii nii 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 nii, xanaa nekkul ci arène bi fii. Xanaa ñoom nañuy jël seen combat dëkk yooyu ñëw fii di ko boole seen palmarès.
Ah mais loolu combat la aussi, loolu parce que combat yu ñuy régulariser combat la.
Bu doon loolu la kese, maa ngi ci ay 25 combats.
Loolu combat yu ñuy régulariser.
Bu doon loolu, maa ngi ci 25 combats. Man Diourbel ñaara grand combat laa fa bëre. Mais lamb fii la ñu wax, lamb Ndakaaru. Ki lamb Ndakaaru kan la fi daan? Na la wax kii la fi daan, ñu xam kii la fi daan.
Lamb Ndakaaru, lamb boole leen ba ngeen war a bëre yéen ñaar.
Waaw, ba ñu war a bëre moo tax ma ne ko nag le 26 moo ñu boole, le 26 moo ñu tàqal incha Allah. Kii du ma moromam si dara, maa ko mën, maa ko bu doole si lépp. Nee naa ko maa la mën, maa la pour doole, maa la dàq bëre, maa la dàq xeex, maa la pour fit, maa la gën a yor caay-caay làmb. Kii làmb boole wuñ sax, xam rek yoon la rek bu mu war a jaar dema.
Est-ce que xeeboo sa adversaire?
Non, xeebu moo ko moom, du ma xeet adversaire. Parce que ku la ñëwee ba jël sa avance, jàpp na ni mën na si yow dara te liggéey na. Xam naa liggéey na. Ànd naa ak ay mbokkam, man ak samay mbokk. Man du ma xeeb adversaire. Sama benn defet bi ma am, xeet adversaire moom ma ko yóbbee. Man du ma xeeb adversaire. Su ma bëreeg yaaw jaata dama ko jox cër fii ak waruma ci kawam. Jàpp ma ni maa ko mën, mais sama ngëm-ngëm laay waxee quoi. Li ma gëm ak li ma liggéey. Sama yoon du pour booy yi quoi.
Du booy yi.
Damay dem sama yoon.
Gis nga sa adversaire, booy xool si taay moo la xaw a sut. Combat bi, ban stratégie nga war si nga si nar a adapté ak lan nga gën a liggéey? Parce que des na tuuti.
Balaa may wax loolu, damay wax si affaire combat bi ma wax yi, neuf combat yi ma wax yi. Dakar kese la, village wala.
Yëpp Dakar la.
Village bëri naa 21 combat. Benn défaite laa fa am.
Village.
21 combat laa fa bëri.
Macha Allah.
Instant yi détails yi muy wax nii ay bëri wala li bëri lu mu wax moom la bëri, moom la concerné, moom la bëri. Man li mu ne moom laa bëri na bàyyi loolu. Nit da ngay gore. Wala nga jàpp nit lu mu la wax rek, jàppal loolu noonu. Ba quelque gis la preuve contraire. Mais nit ku matul dëgg mooy wax nit di wax mu bëgg weddi li nga xam ne xamul la muy wax lan la. Man dama laajte. Man chaque saison naa bëri 3 combats wala 4 combats. Man du ma mbër muy toog di xaar wala muy année balance. Non non, waaw.
Nan nga fas yéene bëri ak moom, wala loo fas yéene andi, wala loo gën a liggéey ci combat bi?
Kii si kàttanu Yàlla, lépp lu mu indi pare naa. Kii mën naa waat ni jour ba taay la may ëpp, mooy gën a njool la may gën def ak biir la may ëpp, mais la def maa koy ëpp.
Gëm nga ne yaa ko nar a ëpp doole?
Kii moom may gën a njool, moom ëpp biir, mais lu des maa koy ëpp.
Ah. Yaa ko ëpp doole.
Lépp maa ko ëpp.
Yaa ko ëpp
à part biir ak njool. Lu des maa ko ëpp si kàttanu Yàlla. Moom xam na loolu bu baax a baax a baax. Ñi ko yor ñi wala ñi nga xam ne ñoom la yaakaar, xam nañ loolu si booy bi. Man dama koy maa ngi koy chaque romb chaque instant muy contact wala muy def benn affaire.
Fit ak sañ. Yow yaa ngi ko romb di ko gis.
Man maa ngi koy romb. ñoo dëkkaale, ay dëkkandoo lañu.
Sa waay daa mel ni Sa waay daa mel ni mu ngi lay gis de.
Comprendre loolu sax.
Boucar, man xooluma ko, lijjantiwuma ko, xaw ma fu muy entraîné, lijjantiwuma ci moom lenn lenn lenn. Xam nga laa lijjanti ci moom? Arbitre sifflé, ma dox si kawam, du ma ko daan ko. Li muy lijjanti si man, man lijjantiwuma ko si moom sax. Fi may contact géej laay contacté, ku ne xam ne ni géej kii public la. Waaw.
Lieu public la, ñëpp a fay daje.
Làqatuwuma, defuma ko dara. Moom mooy lijjanti si man, waaye man aw ma lenn lenn lenn. Ñu koy jàngal boxe, maa ñoom ñoo bokk fi ñuy liggéey. Ki ko yor boxe, maa moom ñoo bokk fi ñuy liggéey.
Ki lay entraîné sama ku lay entraîné sama tons la.
Est-ce que man Est-ce que man li muy wax nii yëpp, est-ce que man lijjanti naa loolu?
Yow comprendre loo sax.
Sóoraale dafa mel ni sóoraale woo loolu daal yow.
Waaw, man du ma sóoraale loolu parce que kii lu may sóoraale si kii kono ma dem xool leneen, amul lenn lu may sóoraale. Su ma xasee ba lekk avance am laa dem wane ginnaaw, dem liggéey li may liggéey. Ay toosam moo may entraîné ak yooyu yëpp, man moom moo ko wax, waaye man loolu man kii wóoruma sax.
Nee na nee na Loolu dérangé wu la sax.
Waaw, moom li muy lijjanti man lijjanti wu ma ko.
Même tonsam bi lay entraîné.
Waaye bu war man gaan.
Xamu ci woon dara nag. Bul sax détail yooyu xamu ci woon, xamoo ci woon.
Xam nga dèjà moo ngi wax lu ko wóorul. Xam nga wax lu ko wóorul. Mais loolu waxam du fii quoi, moo wax du ma ci wax.
Mais nag mais Aussi dañu gis ne mbër bu mbapat d'habitude sax yooyu du nekk problème am.
lu ma xam ak lu ma xamul. Waay.
Parce que mbapat moom da ngay xëy gàddu sa sac.
Mu ngoog.
Yéen mbër yi sax mën ngeen daje si kër président lamb bi sax, reerandoo, defandoo lépp. Te teewul bu ngeen duggee si géew bi.
Moom la Bokk benn lal nga naan bokk benn lal. Kon jeexal na wax. Loolu tax li muy lijjanti nii da koy sonal. Da koy sonal de. Moom na lijjanti booy si nu may def ba daan ko te Yàlla Yàlla bu mu am na lijjanti loolu le 26 moo gën muy lijjanti ay tons ak fi may entraîné nekk. Man amul lenn lu may lijjanti si moom, amul. Damay gis sax nit romb ma si ABC, romb naa fi ak ma ne ko ah pare naa si loolu. Muy wax ay tons am may entraîné ak yooyu yëpp, moom loolu moom la concerné, man concerné wu ma. Li ma concerné mooy maa ko mën, maa ko pour doole.
Dafa mel ni fitam maanaam loolu yóbbul fitam daal.
Boucar.
Xelam dal na.
Boucar. Billaahi kii amul fit.
Déet waay.
Kii amul, kii élevage la. Billaay du encaisse lu metti. Lu leer laa lay wax. Kii bu mettee mu wari. Kii maa xool suñu maa moom bokkuñ sax, bokkuñ ci dara. Barki Yàlla. Bokkuñ ci dara maa moom. Buñ nekk fi détaillé na ay lijjanti lijjanti, man dama la tal. Mais xam naa sama tontu lay entraîné.
Bàyyil wax boobu.
Talu ma la sax. Man bu ma xëyee may entraînement, ba mu gootee may entraînement, heure bu ma ko sentir may entraînement. Man talu ma la, man taxaw maa jóg sax. Billaay wallaay.
Côté mobilisation foo toll?
Par naa fépp boogar waaw waalo par nañ fépp. Waaw, man mbëru gox laa, du ma mbëru ay koñ yi roq yi. Waaw, amoo de unité six. Parce que bu mu nekk man maa ko ëpp muy détail lu muy wax.
Déet waay.
Kii maa moom ñu dëkkaal ay dëkkandoo lañu.
Waaw, c'est vrai, amoo dëkk parce que Sorewul moom.
Waaw, ñu ay dëkkandoo lañu.
Man wóoru ma ne sax ay dëkkandoo lañ mën a yow. Mais bàyyi ay tuma tons ay waxu yambari, ay sama tons moo koy entraîné, ay sama lii sama laa.
Man loolu wóor na
Li nga wax nii sa awla man lijjantiwuma loolu sax. Xam nga yow la laa lijjanti si yow. Ah? Xam nga la laa lijjanti yow, billahi wallahi alwi si ma duma la daan la rek laa lijjanti si yow. Lijjanti si ma si yow li ngay wax ni man am na leneen lu ma xam lu baree bare mais xalal loolu lijjantiwuma ko, loolu sama fii la nekk, sama fii.
Yow doo bëre doo xeex. Yow la doo bëre doo xeex.
Ah.
Si kàttan Yàlla dama lay daan.
Waaw, baax na incha allah. Non bu war kii nag. Non.
Côté mobilisation.
Waaw, côté mobilisation loolu bi di la fanaan. Instant yi nii pare naa fépp, jënd naa tigé yëpp. Waaw, di xaar jour ba rek ma duy stade ba mu fees. Jàpp kii duma ko, kii sama yoon la nekk rek, sama yoon la nekk kese. Mais kii nii man ak moom du làmb sax, du làmb.
Noonu nga gis daal.
Waaw, bu war kii man ak moom du làmb.
Di fàttali nag journée boobu, ah, journée Ousin la, ñu naan ko Ousin production, incha allah rabbi le 26 ah, fële sa arène nationale rek ah. Waaye aussi di profité du nuyuwaat axlu lamb yëpp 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 rek, di ñaanaat aussi jàmm si Sénégal, parce que jàmm si la lépp xaj. Gis ngeen ne depuis Korité presque lamb yu bëri avorté na ci ay peut-être manifestation yu fi daan am wala yëngal yu daan am pour insécurité ak yooyu noonu. Kon nañ cultiver jàmm rek, parce que ak lu mën a xew Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar ah. Kon yaakaar naa ne nañ fexe daal di woote jàmm ah, moo da si am solo bu baax a baax a baax a baax a baax. Boy Sine, yaakaar naa ne bu amoon loo si bëggoon a yokku rek laataa ngaa woote.
Waaw. Amul leen lu ma si yokk.
Amoo leen loo si yokk. Kon ñooy woo ñooy woo ci combat bi.
Amul leen lu ma si yokk. Waaw, combat bi nag di ma ci woo, di ci sant Lat Diop. Maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Lat Diop ban DG Lonase.
DG Lonase Boucar ku baax yi noonu. Gis naa affaire bi DG Lonase. Ku baax yi noonu, borom baax Lat Diop.
Jàpp na si quoi.
Taalibe Serigne Saliou bi.
Kon Kon nuyuwaale almaami rek, almaami de moom ci lieutenant mi la bokk moom.
Sama mbokku taalibe la.
almaami borom Géejawaay.
Waaw, kii Kii Omar Mbaye. Omar Mbaye, doomu ndey Lat Diop, maa ngi koy sant bu baax di gërëm Omar Mbaye. Ak garde rapproché Yirim. Waaw, vraiment kontaan naa quoi.
Jàpp na si daal.
Jàpp na si. Su ma jugee foofu di gërëm Amadou Ba. Amadou Ba maa ngi koy woo ci combat mu jàpp ci. Amadou Ba. Xam nga di ko wax li mu summi nii yàlla na ko suñu borom sottil. Amadou Ba doomu ndey Babacar Gueye Xarim Gajaga. Waaw, Babacar Gueye Xarim Gajaga. Di gërëm Amadou Ba bu baax a baax a baax a baax. Di ko woo ci combat mu ñëw jàpp ci. Bu ma jugee foofu maa ngi gërëm Raymond. Raymond sama gaañ la. Raymond seen borom ñaaxar. Raymond maa ngi koy gërëm ci combat bi jàpp na. Di gërëm Kenza. Kenza jàpp na ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Xam nga di gërëm Moussa Sy. Moussa Sy maa ngi koy woo ci combat di ko wax waa Parcelles ñu ngi koy jooy Moussa Sy. Vraiment waa Parcelles ñu ngi koy jooy. Ki fi nekk nii kenn xamu ko. Kenn xamu ko, xam nga amul dara lu mu def Parcelles. Instant yi Parcelles fépp canalisation yëpp ndox yaa ngi yàqu fépp. Instant yi moom Moussa Sy ñu ngi lay jooy bu baax a baax a baax. Di la wax nañ waa Parcelles ñu ngi lay jooy de. Te bu ñu soñoon nag nga dellusiwaat. Vraiment man maa la wax ki fi nekk nii kenn xamu ko. Man mii moo dayoo moom du ma xam. Te yow bépp jeunesse Parcelles Moussa Sy yaa ngi ciy jàpp. Lu ñu xewle yaa ngi ciy jàpp. Dëj yeeg lépp lu xew Moussa Sy mi ngi ciy dugal loxoom. Xam nga di gërëm Go Faye, di ko woo ci combat mu ñëw jàpp ci Go Faye. Xam nga di gërëm ministre de la jeunesse. Waaw, Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour maa lay woo ci combat bi. Pape Malick Ndour man Bossine maa lay woo ci combat bi. Xam nga di gërëm suma mag Ndeye Ndiaye. Kooku moom damay taay si di kooku moom lépp Bossine moom la.
Moom la.
Xam nga di gërëm suma intellectuel Ibrahima Ndiaye États-Unis ak jabaram ñaaña Insa Las intellectuel dina wax ñëw jàpp ci combat bi. Di gërëm sama mafia bi quoi.
Xaaral sa waay wooteegum.
Waaw, di gërëm na bàyyi Du yàgg.
mu gën a yàgg rek. Non, après di nga dolli.
Waaw.
Après di nga woote waat mbër. Ma waaw.
Maa ngi woo ñëpp ci làmb ji, di woo.
Sa waay nag ay kàngam la woo de.
Man ma loolu man ay boy la àndal. Bilaay. Di woo waa Amoo dëgg yëpp, di leen woo ci combat bi, di woo waa Unité 6, di woo waa Guédiawaye yëpp yëpp, surtout école de Balla Gaye, maa ngi leen di woo ci combat bi, di leen wax ñu gën a jàpp. Xam nga di woo Lat Diop. Lat Diop di woo bu baax ci combat bi. Di wax mu jàpp ci bu baax a baax a baax.
Daa war a jàpp ñaari côté yëpp de, waaw.
Ay doomu Guédiawaye lañu. Te ñun Guédiawaye moo ñor quoi. Leneen ñor ñu Guédiawaye. Di woo waa Waalo. Di woo maire Adama Sarr.
Thiarène, di woo Sidi Dior bi nga xam te ni maire Séer la. Di leen woo bu baax ñoom ñëpp. Xam nga, di leen woo si combat bi, di woo sama waa dëkk bu baax a baax, waa Séer, di woo waa Xuma Thiarène, surtout Richard Toll. Di leen woo bu baax si làmb ji, waalo gépp maa leen di woo. Waaw.
Di woo ñëpp daal.
Mooy loolu, di woo ñëpp. Waaw.
Di woo ñëpp, ah, di jaajëfalaat ñëpp rek. Kon Boy Sine, wala dafa am ñoo bëgg a woowaat?
Waaw, di woo sama waa koñ. Waa mafia Dream bi. Waa mafia Dream maa leen di woo. Di woo, xam nga, sama mafia bi, sama boy set yi, waa Cambérène, xam nga, di woo waa Parcelles yëpp. Xam nga, di leen wax ni combat bi seen combat la. Xam nga, képp kuy jàppale Boy Sine, Boy Sine mu ngi lay woo nga ñëw jàpp ci combat bi. Xam nga, waaw.
Di nuyu ñëpp, Papa Ndiaye.
Waaw Boucar, maa ngi woo waa Kaas ba. Di leen woo bu baax si làmb ji, di woo Parcelles gi yëpp. Di leen wax ni képp ku fu fan sa wàllu nekk rek, maa ngi lay woo, di woo waa 24 bu baax a baax. Xam nga, di gërëm na sama nijaay Assane Thiam. Di ko sant, di gërëm. Di gërëm Youssou Ndour. Xam nga, di sant ñëpp. Di sant ki nga xam te nag kooku mooy Saawalo, bu nee Saawalo kooku moo tax. Millennium Assurance. Ki nga xam te ne lépp lu saa ci Saawalo xel man namu ma dara. Li laay nax moom.
Ndeysaan, mu ngi si jàpp daal.
Millennium Assurance. Moustapha Badji, maa ngi koy woo si combat bu baax. Namu ma dara man, ay ticket yooyu noonu ay ree la may def. Xam nga, yaa ma gën a noonu.
Mooy gérer lépp.
Mooy gérer lépp. Di ko sant bu baax, di ko lamb, di wax lamb ji moom, xam nga. Su tax ñu bëri 30 secondes fekk waa ji mu taxaw si kàttanu Yàlla.
Yaakaar naa ne kon Ko yaakaar naa ne kon lamb bi du yàgg, ñaari mbër moom en tout cas xiifante nañ, ñemente nañ.
gëmoo ko sax.
Ah, di nuyu nag les Sénégalais de la diaspora ñi nga xamante ne tey Lutte TV rek la ñuy wétalikoo. Namoon ngeen ñu, ñoo leen raw, di leen naan nag yokku leen ñaan yi, ah, waa États-Unis, waa France, Fakman yëpp ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar. Yoro Kanté depuis Angleterre, ah, amateur bu mag la, sama waay la. Ibrahima Wade, ah, borom 36 Fakman, moom tamit ñoo ngi koy bëgg di ko ziar. Daouda Ngom, ah, Baye Saliou Ka, vraiment Matar Kanté, gaa yëpp, ah, bu ñu limee du ñu motal, waaye fépp foo mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di leen jox rendez-vous Papa Ndiaye ba beneen yoon, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
See the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
On est en phase de préparation pour l'Open international du Sénégal.
Daaw ñun ñoo nekkoon meilleure équipe ci Open Sénégal bi le 24, le 25 incha Allah.
Mois de juillet lay doon Dakar Arena.
Fa lay xoyam xoyamee.
Maa ngi ko wuti ndam li Sénégal ci kanam, incha Allah.
Waaw, di si woo ñëpp nag àdduna.
Smoke screen nation, we control the airwaves, no negotiation. I refuse.